Moom moo ci plainte bi.
Oui, comme tout citoyen am na droit ay avocat am ne dañuy def plainte jëmale ci Madiambal Diagne. Et pour man c'est pas compliqué quoi, comme dañu nekk ci campagne et que moom jàpp na ne wala c'est-à-dire convocation bi mën na ko jàppee bu doon une affaire criminelle wala yeneen mbir yu gën a doy waar sax, xëy na doon na laaj ñu convoqué nit ba ci sax jëli nit. Waaye loo xam ne nii lu jëm ci wàllu diffamation la. Gëm naa ne ci quelques jours, 9 jours yi dese ci campagne, mën nañ ko nangul loolu, bàyyi ko mu def campagne am tranquillement, bu si jógee mu dem wuy ji ci kanamu yoon. Mais ce qui est sûr mooy diffamation gi nga xam ne nii moom la ko avocat yu Ousmane Sonko yi di toppee, dafa yàgg yi ten yëkkati ay kàddu yu doy waar yoo xam ne daf ko doon teg ci kaw Ousmane Sonko. Te loolu maanaam amul benn kàddu boo xam ne nii Madiambal lim jot a wax ci kaw Ousmane Sonko, boo ko bëggoon a nettaliwaat du fi xaj, ndax amul lu mu bàyyi, maanaam loo xalaat rek yekk na ko ko. Rawatina par exemple ci lu jëm ci wàllu rébellion, mais lu ne yekk na ko ci waa ji, rapprochement am ak mbiru rebelle yi yim ci jot a wax, bind ci ay article, wax ci lu ne. Mais dafa dem ba am na nit yoo xam ne dañ doon am doute sax ci Ousmane Sonko ndax amul lien ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk des rebelles ci biir réew mi. Donc yooyu yëpp daf ko doon wax, di ko dëggal ci biir réew mi, di ci bind ay article. Mais boobu mooy li may wax rek, da ngay nekk ci biir réew mu leer la ne yow da ngaa far ci camp boo xamante ne nii lu la neex da nga koy yàq nit, waaye kenn du la ci topp. Xëy na nag ba ñuy def loolu, ñoom sóoruñu woon ne bis dina ñëw, xëy na pouvoir bi à tout moment dina mën a dem ci beneen boor. Mais Madiambal am na kàddu yu bëri yoo xam ne jot na koy yëkkati. Et puis xoolal mbiru tarixa yi, yow soo demee bay nettalil sa bopp naan ba nga demee gisee nga ak kilifa gu dëkk Touba, wax naa ko ni ko ñii kat Ousmane Sonko mi génn ci élection yi am 15%, bis bu fi demee ba nañ ko jël au sérieux, parce que kii bis bu demee ba jiite réew mi nañ jàpp ne tarixa yi dañuy dellu ginnaaw ak ay wax yoo xamante ni wax yu doy waar. Léegi loolu mu waxoon noonu yëpp, moom moo ko toogal nettali boppam. Waa léegi ñii faluwuñ ci bopp réew mi, ana tarixa yi? Mais qu'est-ce qui se passe? On a un président de la République qui se déplace ci voyage yi, ci déplacement yi njëkk a def, dem ziyaare ji xalifa kër kilifa diine yi fi nekk. Le premier ministre def la même chose. Léegi waxuma Madiambal yooyu noonu, nan lan lañ koy jàppee ak lam ñu doon wax naa ñun ñii buñ fi faloo tarixa yi lii mooy xew ak diine ji lii mooy xew ak ay salafiste la ñoog dañoo bañ tarixa ak yeneen ak wax yooyu nga doon wax yëpp di ko teg ci ay nit. Mais tey jii ñooñ ñoo nekk au pouvoir, te pourtant tey la màggalu Tuubaa gën a neex, tey la gàmmu fépp ci biir réew mi di gën a neex. Mais donc yooyu dafa nekk mbir yoo xamante ne nii man dama gëm ne Madiambal vraiment c'est quelqu'un boo xamante ne nii wax dëgg Yàlla taxawaayam lu mu war a xoolaat la bu baax a baax a baax a baax. Ci par rapport ak mbiru richesse, di gis dégg naa ko itam mu ne Ousmane Sonko c'est un multimilliardaire, di wax tout le temps ci richesse Ousmane Sonko. Donc nit ki am na kàddu yoo xam ne boo demee ba nga yëkkati di ko teg ci kawam, buñ la convoqué ci loolu, d'accord, nee na dafa nekk ci campagne. Même si dafa nekk ci 15e position ba ci Jàmm ak Njëriñ, te yaakaar naa moom li si Jàmm ak Njëriñ boobu, ah Yàlla baax na. Mais en tout cas Pa Ousmane, nañ ko bàyyi graaw, nañ ko nangul loolu. Campagne bi jeex na ba pare. Suñ génnee ci campagne bi, incha Allah mu dem wuy ji ci kanam yoon et que mu mun a répondre. D'ailleurs mbiru Téliko gi nga xam ne depuis 2021 bañ ko ci condamné ak léegi kenn xamul fan la mbir yi. Moo tax suñu justice biñ fi amoon tamit xawoon na doy waar de, dañ ko renvoyé, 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 appel dañ ko jàpp di renvoyé ba léegi nii daanaka mbir yi kenn xamul fu mu mujj.
Waay Fari, ci plainte bi.
Ah mais
ci contexte bi nekk, nee na comme Ousmane di joxe coup. Waaw, na xaarit di jot coup.
Waaw, mais comme ring de boxe la kay, et que wóolu na ay kuwam, na daal di taxaw rek jàkkaarloog suul tànk yi, jàkkaarloog Ousmane Sonko, ñu xool kan moo dàq dóor, kan moo dàq laaw, kan moo dàq direct. Dans tous les cas, coup yi moom ñun ñëpp xam nañu na mu demee. Ousmane Sonko, il fait partie du peuple sénégalais avant tout, parce que tey avant de parler de premier ministre, de président de parti, c'est un Sénégalais bi nga xamante ni am na lépp li mu war a am en tant que Sénégalais. Te lorsqu'on nous dit que la justice est rendue au nom du peuple sénégalais, donc il ne fait pas exception. Bu gisee ni nit tooñ na ko, mu jóg dem fa mbaxana doone benn, deful conférence de presse, bindul lettre, warul ci plateau di jooy, dafa dem juste justice ne leen: ah man kat diw mii mu ngi may waxal lii wala mu ngi may def loo xamante ni man jàpp naa ne du dëgg du yoon, xool leen nan ngeen ñu mën a àttee. C'est normal. Donc c'est un acte même à féliciter, parce que tey mën naa ne sax exemple la ci influence positive bi nga xam ne am na ko ci sénégalais, parce que tey bu ku mu doonoon keneen, tey bu doon fari day dem na noonu koy song ji xeex.
Indi beneen problème. Donc dès l'instant que moom mu daal di dem déposer plainte, je pense que yoon la nanu ko bàyyi mu daal di yoon daal di càmbar loole. Mu ngi nag ci campagne. D'accord, na campagne bu baax a baax, profiter de ces derniers jours yi nga xamante ni en tout cas mu ngi dem ci dëkk yi, waxtaan ak Sénégalais yi, wax leen itam lan la bëgg ñu koy indil foofu la muy dem. Parce que tout simplement, gis nga, Madiambal Diagne daf ñu yàgg tënk ci loo xamante ni tey, xam nga, nit kuy attiser la haine, et malheureusement il a longtemps joué sous ce flanc là parce que tey moom moo doon taxaw di yëkkati ay kàddu yoo xam ne ñu bëri dégg nañ ko, am lu ñu jàppal Ousmane Sonko te amaana doonul dëgg. Et ça, c'est un fait boo xamante ni tey jii nii Madiambal Diagne yàgg na ko fi def, yàgg na def itam ay mbir yoo xamante ni defuwul, mais dañ koy bàyyi. Yaa ngi wax léegi ñaata la ñu renvoyé ay audience wala ay procès yoo xamante ni tey jii nii ñun ñëpp xamoon nañ ne teguwul ci yoon, mais on était lié pieds et mains parce que tout simplement ñi fi nekkoon di doxal, il était, voilà, bañ nañ ko ba am na rédacteur en chef yu bëri boo waxoon tuitu Madiambal la ñuy xaar, lu mu bind ci wàllum état rek dëgg la, parce que tout simplement dañuy naan il était dans les secrets de Dieu. Bi nga ko waxee tout à l'heure, sama xel dafa dem ci grand Thiombane, parce que dafa ma ko doon wax suñ toogoon rek, ma ne ko: "Ah, Madiambal tweeté na de." Mu ne lu mu la wax rek am na, surtout ci état wu Macky Sall, parce que tout simplement il était dans les secrets de Dieu. Donc nit kooku doonoon na koo xamante ni tey jii nii napp na Sénégalais yi, terroriser na Sénégalais yi, dem na ba nit ñi genre dañu demoon ba nekk ay subalterne pour Madiambal quoi. Il faisait tout ce qu'il voulait, il disait tout ce qu'il voulait, te ba tey il est en train de persister dans ça. Donc nag je pense que il est plus que temps ñu daal di leeral loole. Mais tamit yoon daal di dal ci kawam, parce que tey ñun ci li nga xamante ni dañu nekk actuellement mooy lan? Mooy journalisme. Et mu xam lui Madiambal, il fait pas l'exception de même si que actuellement dugg na ci langum politique bi. Et je pense que correct yàggul dara bindoon na ba bataaxal ne képp koo xamante ni da nga nekk ci métier bi, wàllum politique nga daal di ciy dugg, retiré wu, nga concentré wu ci wàllum politique. Mais tey il est même en train de ternir l'image des journalistes, et ça c'est benn mbir la boo xamante ni wax dëgg Yàlla war nañu ko daal di tegaat ci yoon. Et que plainte bi nga xamante ni teg nañ ko, nañ ko bàyyi mu pare campagne, bu ñëwee mu daal di wuyu. Bu dee indi na loo xamante ni tey jii nii c'est convaincant, ñu xam ne justice dina def li war ci moom. Bu fekkee ni itamit li Ousmane Sonko teg sur la table comme plainte, bind ko ci biir, mooy li nga xamante ni mooy lu dëggu, wax dëgg Yàlla yoon dafay dal ci kawam. Te nag bu ñu demee ba toll ci jamono joojee, victimisation bi dañ ko bàyyi, tege ko de côté, parce que nit ki da ngay assumer li nga xamante ni nga ko daal di def. Moom moo def, moom moo wax, moom moo jëf. Parce que tey wàllum MFDC, mais des sujets sensibles yoo xam ne sénégalais bu ñu demee tey ba amala ragal di ci wax, il a joué un rôle dessus, parce que yàgg na toog di ci wax ay kaddu yoo xamante ni tey ñu di dem di tëkkale Ousmane Sonko, mais yàgg nañ ko dégg. Ay Ousmane Sonko lien tel avec MFDC, def na lii, def na laa. Donc loolu yëpp ay coow la. Te nag Ousmane Sonko nekkatul le simple opposant bi nga xamante ni tey jii nii da doon wax pour des discours politiques, mais tey il représente le Sénégal parce que c'est une institution. Donc booy dem bay wax yenn yi, da nga koy discréditer wala bokk, parce que nit ki tey Ousmane Sonko, ñu bëri ñu ngi naan non, sécurité am war nañ ko defaraat. D'accord, intégrité physique, mais intégrité morale am dafa am solo. Parce que tey c'est le chef du gouvernement sénégalais. Tey il dirige les actions du gouvernement sénégalais. Doon na nit koo xamante ni tey jii ni bu ñuy xool Sénégal à travers lui, war nañu gis Sénégal. Donc bu fekkee ni tey ci biir réew mi dañu commencé di ruumandaat wala di inquiété wu ci nit ki na muy doxee wala na muy waxee ci réew mi, je pense que baaxul ci ñun. Donc je soutiens vivement li nga xamante ni mooy plainte bi. Maintenant nag la ñuy xaar rek mooy encore une fois justice continuer ci tànk yi nga xamante ni nekk na ko, te gëm naa dina ko daal.
Oui, justice boobu, imam, d'abord laataa ma ñëw sax li xewoon Ndakaaru, yéen ginnaaw presque 2 semaine de campagne, seen yëg-yëg ci li ngeen jëm ak ki nga xamante ne mooy borom Ndakaaru te ngeen nangul ko ko, donte nag yéen a ngi koy tëkku ni loolu dana jeex ci élection yi jëm, daañu xam.